Enregistré ku ko yóbbu. Donc man loolu nan la ci nit mun a toogee di ci débat? Ah, moo la am na lu garaaw la am de. Adji Sarr dégg naa yor na ay vidéo yu doy waar, nangam nangam. Mais c'est nan la ko nit di débat? Nan la nit mun a toog jàkkaarloo ci Sénégal naan Adji Sarr am na vidéo? Na wut 1000 vidéo juróom-ñaar, na dem ci film porno yi, dagg fa vidéo bu ko neex. Léegi miiru Sweet Beauté yi, est-ce que moom moo nekk ci vidéo bi? Xanaa ñun xamuñu miiru Sweet Beauté yi. Kon ku mun ku monté vidéo boobu ay na. Nga jël Sweet Beauté bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, nu mu tuuti woon noonu, chaise bi nu mu mel, ah, couleur chaise bi, couleur mur bi, couleur yëpp nga monté ko ba dugal benn vidéo boo xam ne yow couleur mur Sweet Beauté yi ak lal ba fa nekkoon, kii bu ndaw boobu ñu doon kii ak lavabo bi ak lépp. Kon kooku dëmb la de, kooku mun na monté de. Même boo jëlee film porno, même boo daggee këppati vidéo film pour këppati nit yi sax, mais fan nga koy yóbbu? Wala ñoom dañoo amoon benn vidéo Sweet Beauté carrément bu ñuy jël ñoom Adji Sarr ak Ousmane Sonko, monté leen, jël leen, monté waat leen biir Sweet Beauté, ñu nekk biir Sweet Beauté. Mais sa waay, xanaa boo ma indilee vidéo sax ma xool xam ne lii benn salon bu mag la di Sweet Beauté. Sama néeg bii boo ma jëloon yóbbu feneen ma violé ne nga ba pare nga ne sama néeg bii, xanaa dinañ xool ne ah, néeg bii de am na lii, am na lal, mur bi nii la mel, plafond bi nii la mel, lii affaire dafa xat wala lii nii la mel. Mais y a de ces choses yoo xam ni man bu ma gisee ay nit toog di ci débat, foog ñi ñëw téegal gaynde gi, non aji am na lii, non nee nañ monté nañ benn vidéo, mais c'est pas possible. Loolu munul nekk ci lu bëri, munul nekk ci lu bëri, munul nekk ak leneen ak leneen, ci ku vierge, ci ku ñuy violé, ñuy wane caméra jooyul, même buñ monté ay jooy, xanaa dañu monté ay jooy. C'est que vraiment vraiment war ngeen ñoo may jàmm daal. Bu ma gisee gars yi naan waa dossier bi, mais c'est vrai que dossier bi nag war ngeen ñoo may jàmm ci dossier bi. Ñun maa xam mënuñoo agressé, ngeen bëgg ñoo agressé. Ku bëgg a dem déglu la la neex, damal déglu la neex. Nopp amul kubéer, am ngeen seen jot, am ngeen seen temps, am ngeen seen énergie, dem leen déglu. Mais man mun naa leen ñaan dara, li ngeen di déglu fële ak seen vidéo yi, man Mollah Morgun bu fekkee ni dinaa ko ubbi, Yàlla na ma safara jël addiya. Lépp lu jëm ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, doomu aadama du ma ci yónnee dara ma ubbi ko. Ne perdez pas votre temps di ma yónnee yi ñàkk fayda. Man awma jotu déglu ko, awma jotu perte sama temps. Les lâches seront toujours des lâches, les lâches resteront des lâches. Imbéciles yi nekk fii nga xam ne nanguñu seen baay violé te seen baay day dem ci ay massage di massé wu, ñi ñëw jël bàyyi jàmbur bu ko ne dafa violé, kooku mënu leen ci dara. Ay nitu safara dafa am. Am na ñoo xam ne dañoo jub, am na ñoo xam ne dañoo dëng, dañ leen di jubbanti, am na ñoo xam ne dañoo tëju. Kenn du man jéemuma ñooñu naan dem naan dama leen di ubbi parce que da nga leen di damm. Am na ay kutumba saan doomu biddo xaram yoo xam ni fii lañ nekk, ñu bon lañ, ñu yées, xol yu ñuul lañ yor, ay nitu safara lañ. Julli du leen sauver, woor du leen sauver, jàpp nat asaka du leen sauver. Ay nit yu baaxul lañ, Yàlla moo leen sàkk. Ñu yéene ñëpp lu bon, toog dem far fenn ne fee dara baaxu fa. Ñooñu am nañ, ñooñu mënoo leen satisfaire. Yàlla ci boppam amul unanimité. Arrêtez de wër ay unanimité. Ousmane Sonko mënul am unanimité. Yàlla moo sàkk doomu aadama, am na ñu ko gëmut. Am na ñoo xam ne boo demee dañ naan l'effet Big Bang, gëmuñu dara, nee nañ explosion la moo indi arbre yi, moo indi nit, moo indi nangam ak nangam. Ñi naan ay l'homme ci animal la jógee, processus la, et cetera et cetera. Ku nekk am lu mu indi. Yàlla mi sàkk sax am na ñu ko gëmut. Yàlla ne woor leen, am na ñoo xam ne dañ ne xamuñu sax luy woor. Yàlla ne jul leen, ñu ne waay go. Yàlla ne lii, ñu ne waay yow da ngaa existé wul sax. Te pourtant am na pouvoir toroxal leen, rey leen, mais da leen fi bàyyi ñuy toog di ko weddi, di ko weddi ba bu ñuy faatu. Yàlla amul unanimité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi xare Badar, lu ne def na ko, ba léegi am na ñu ko gëmut. Donc Ousmane Sonko mënu fi nekk ñëpp gëm ko.
Arrêtez de vouloir forcer les gens à bu ñu gër a gëm Ousmane Sonko. Ñi xam dëgg ànd nañu ak moom. Imbécile yi, xaj yi, motherfuckers yi nga xam ne ay doomu biddo xaram lañ, yi nga xam ne gëmuñu dëgg, nit yu bon lañ, ñu soxor, ay nitu safara lañ, ñooñu mënu leen fexe bañ gëm. Te xam nañ dëgg ji nag, mais duñ ko nangu, parce que c'est des apôtres de seytaan, ay nitu seytaan lañ, deretu seytaan mooy daw ci seen yaram. Yàlla sax wàcc na saar yooyu, saaru kaafiroona, saaru seytaan. Loolu yëpp suñu Borom subhanahu wa taala wàcce na ko. Respecté leen Yàlla, moom mi bind ba pare ne dina am ay seytaan, dina am ay kaafiroon, dina am ay nit yu bon yoo xam ni dara Yàlla bugguñu ko. Ko Yàlla bu amul unanimité, yonentam amul unanimité, du Ousmane Sonko mooy am unanimité. Nekk leen ci li ngeen nekk, ngeen focus. Ousmane Sonko lu muy wax xam na ko, nee na leen focus 2024. Wallahi billahi, dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bii c'est vide. Boo leen ci nalaw di ngeen xandoor ci conséquences yi. Boo leen nalawee ci cause yii nii ñi leen di tagal, wallahi di ngeen xandoor ci conséquences yi. Fii ak 2024, balaa ngeen di yeewu, gars yi dóor leen ay mbéj yoo xam ne doo leen sax comprendre. Gëlëm ngeen di def wadd, ñu paqueté affaire yi taf taf taf, Macky Sall ñëw, gars yi forcing tak tak tak, ñëw ne gagné na. Barke Seydina Mohamed, boo leen yeewul nii, boo leen jógul ci seen bopp te bàyyi seen naxa sa xandang yi ngeen nekkee, te bàyyi seen li ñàkk fayda yi ngeen nekkee di ci débat, di ci rey seen bopp, li nga xam ne leer na naññ depuis bërka ba depuis début de l'histoire, ngeen nekkaat ci bopp ba léegi di ko partager que di xawma ko leen di jéem a convaincre. Balaa ngeen di yeewu dina garaaw. Man jéemuma convaincre un munafiquna, jéemuma ko convaincre, jéemuma convaincre un imbécile de mauvaise foi, jéemuma convaincre un doome xaram, jéemuma convaincre un lâche, jéemuma convaincre un traître, jéemuma convaincre ku buggul dëgg. Doxuma ci pour convaincre ko. Dëgg ji am baayam baay kuy dox ci kaw suuf te nekk ni du dëgg, xam nga ni li ñuy wax amut, li ñuy wax amut. Ñoom ñu bugg ko politiquer, jël maa xam teg ko fa, maa xam di dérouler leur programme, defee ko nii, defee ko nii. Ñoom ñooy wax maa xam koy woo, woowal kii déglul, woowal kee déglu, woowal kële. Ñoom ñëpp mooy benn clan bi. Ñi xam ñoo am dëgg bi, booleel kii ak kee, mu bo ñu indi boole kii, boole kee ak kële, ñu indi boo kee, boole kee ak kële, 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 ñu indiwaat, jël ñi tegee ne. Yéen préparé wu leen rek, comme ñi ay dof lañ, ñi nekk ci digg bi, ñi leen di ping pong, yéen préparé wu leen. Buñ ne prip rek ñëw leen. Bés buñ ne prip, Macky Sall ñëw dugal, damay dem. Parce que gis nga lu premier ministre bi wax ak li am Assemblée nationale wala révolte loo population, population bi ne tekk. Ñu ñëwaat encore saaga nit yi biir Assemblée nationale, def lu leen neex, population bi ne tekk. Premier ministre ñëw taxaw naan ay loo leen di ragal, waaw, loo leen di ragal deux mandats. Moom mu ne loo leen di ragal, wax na troisième mandat de, parce que nee na 5 ans. Mu ne président moom 5 ans la war a toog et nul ne peut faire plus de deux mandats, mooy deux mandats de 5 ans. Loolu yëpp mu nekk ci nopp Sénégal yi ñuy dégg di tànqamlu rek, toog rek, toog rek di tànqamlu, toog rek di tànqamlu. Mu ñëwaat waxaat leen ci politique générale ba, naa leen ay loo leen koy ragal. Waaw, man de bu ma gisee ngeen commencé di wax élection yi ñëwagul, maanaam élection yi ñëwagul, nekk leen ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi rek. Da ngeen teel a ñëw wax. Xoolal loolu moo leen di wane ni moment bii ñoom bugguñu ngeen wax ci troisième mandat, bugguñu ngeen réveillé. Ñoom dañ leen téye ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Démb leeral na lépp, bu leen dégloo politique générale bi. Da ngeen teel a ñëw wax waxu mandat, teel a ñëw wax wax élection ñëwagul, bu leen yàkkamti, élection ñëwagul, kon bàyyi leen di wax waxu troisième mandat, ndax président bi moom la yellool pour mu wax. Constitution mooy wax wala président bi mooy la yellool pour mu wax? Te loolu xoolal wax ju mu ñaaw jooju mu wax, mu ne président bi la yellool pour mu wax, moom day def troisième wala du def. Kon population bi yéen doo leen dara, ay ginnaaw kër lañ leen jàppee. Population bi fal, mais après président bi mooy wax moom day dem wala du dem. Loolu la leen wax, ñëpp dégg ko, def tekk. Kon nag soxlawul léegi léegi ngeen di wax way waxu mandat. Toog leen ba président bi wax na, président bi dina wax, mais toog leen ngeen toog nga lijjanti leen affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. En attendant ñun ñu xool nan la ñuy def pour wiiri, pour xool nu ñuy tegee suñu plan pour mun ko dugal. Buñ ko dugalee dóor am sañu benn troisième taxaw fii nag. Noonu loolu lañ nekk di programmer. Léegi ci loolu lañ nekk.
Bàyyi Sénégalais yi nekk ci ay futilité. Suba ak ngoon seen leader ne leen focus 2024, focus 2000, waxu leen focus Adji Sarr, Ousmane Sonko. Mais lu peuple bi di wax ci Adji Sarr, Ousmane Sonko moo ëpp fuuf li ñuy wax ci 2024. Heure yi ñu war a wax ci 2024, nekk ci xeex boo xam ne ñoom sax dañuy xam ne ñoo leen gën a déterminé wu ci 2024 bi. Ñu war a taxaw ci 2024, reyante ci 2024, reyante ak ñoom, préparé ne 2024, focus bi 2024 la. Loo leen ñu wax lu dul Ousmane Sonko 2024, Macky Sall taxawee na le gars yi def élection mu jaar yoon, fichier électoral bi, ci loolu la gars yi bëgg, mais ñoom bëgguñu ngeen wax ci. Ñu ngi leen di nëbb, ñu ngi leen di wax, wax leen ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Xanaa ñaar ñi xeex, ñaari clan yi xeex, nga jàpp benn clan bi di interroger kese, ne beneen clan bi doo ko laal. Clan bii ak clan bii ñooy xeex. Kii moo ne dañ ko agressé ci clan bi, nga jàpp clan bi, cinq lañ, di leen interroger rek. Kii ñëw, kii ñëw, kii ñëw, kii ñëw, kii ñëw. Xoolal, kenn kese moo génn fi. Ñii ñëpp ñi ngi fii, kenn laalu leen. Viviane mi ngi naaw di dem fu ko neex. Tey jii Gabriel Kane mi ngi États-Unis, ma ngi fa war a dem, war a gisanteeg Macky Sall. Ñoom ñi ngi naaw. Mamour Diallo mi ngi voyagé, jox nañ ko ay poste, mi ngi kii. Bassirou Gueye mi ngi dem yoonam di ñëw, jox nañ ko poste, mi ngi dem di ñëw. Dior Diagne jox nañ ko, mu ngi dem di ñëw, di naaw, di dem fu ko neex. Ñoom clan boobu noonu, ñoom ñi ngi dox seen soxla. Ñoom ñi ngi dox seen soxla di dem fu leen neex te kenn du leen intro. Jàpp clan bii nii, ne clan ak clan ñoo leen xeex, gang ak gang, ñu jàpp gang bii di leen gololoo. Tey Ousmane Sonko la, suba kii la, nga xam ni juboo, ànduñu sax, xamante wuñ sax. Ka gang laa la wax, gang rek, mais du clan bu ànd, gang. Suba ñu indi Alfousseynou, ginnaaw suba ñu indi maam mama la masseuse, ginnaaw suba ñu indi Ndeye Khady, ginnaaw suba ñu indi capitaine Touré. Jàpp di fooyee Sénégal, jàpp ñii da leen fooyee, clan bi di leen gololoo, def leen ay guignol, di leen fooyee, ñiy ñëw rek. Population bi di débat: ah, kii ñëw na tey, ah, kii indi na lii, kii indi na, ah wuy sama ndey, Ousmane Sonko de indi na enquête interne bi, boum, kenn waxatu ci. Ñu war a def non-lieu, defuñu. Acca, MC, indi say audio. MC ñëw indi audio, MC indi na audio. Kii Alfousseyni, indi sa dossier médical bi. Mu dossier médical. Kii kan la? Capitaine, indi enquête bi, enquête PV yi mu indi. Yow Ndeye Khady, ñëw kaay wax fii. Yow kii lu mu tudd, jëkkëru Ndeye Khady bi, Coulibaly, Ibrahima Coulibaly, kaay wax fii. Ñu jàpp ñii di leen gololoo. Nii ñu ngi leen di wasaare nii, di leen foowee, di leen pamti pamtee, di leen king ping pong, di leen ping pong. Ñii ñi ngi voyagé, di naaw, di dem fu leen neex, di dem di ñëw, am ay poste, di fayeeku, di dox seen soxla, kenn woowu leen kenn. Ñu ngi nii càgga ji, bandi yi, bandi salte yi nga xam ne ñoo créé lépp, ñoom ñi ngi nii di fly lu leen neex, am ay poste, di lekk, am ay prime, am ay privilège. Booy ñii ñu jàppale di leen gololoo, peuple bi nekk ci digg bi naan nii. Peuple mooy moo war a atte de, nekk ci digg bi. Ñii ñi leen di ndullee ko, wullee ko, woo, di leen gololoo, di leen gololoo, di leen foowee, di leen pase, di xoolal ñii di dem fu leen neex, di naaw. Ñii ñi téye leen fii, ñii mënuñu bouger de, ñii dañ leen téye fii, ñii di naaw. Ousmane Sonko mënul voyager. Ñi ma leen wax yëpp voyager wuñ, demuñu fenn. Ñii ñi ngi leen téye, damm seen loxo, ñii voyager wuñ, ñëw ñu téye leen, téye leen ci réew mi, di leen gololoo, ñii di naaw. Mamour Diallo dem tey, day ñëw fii xool doomam yi, dem voyager fu ko neex. Ñoom ñëpp di voyager, ñii di voyager dem, loxo bii daal mi ngi dem fu ko neex, loxo bii ñu damm ko, ñu toog fii, mu kenn ci ñoom génn. Tey ñu indi capitaine Touré, mu delluwaat këram comme kaso. Suba ñu indi Alfousseynou, munul dem, mu toog. Suba ñu indi Ousmane Sonko, munul dem, ñu jàpp loxo bi damm ko, dammate ko. Loxo bi nii la def, nii, nii, comme ko lafeñ. Loxo bi di dox ay soxlaam, di dóor, di dem, di naaw, di dem. Peuple bi toog naan ni, toog di yéendu, di yéendu loxo buñ damm bi nga xam ñii ñoo ko damm karaj, mu loxo bi def nii, ñii di naaw. Te ñii ñoo yor dëgg de, ñoo yor dëgg, ñu lem leen ak dëgg ci. C'est triste. Ci peuple bu war a taxaw gaan, mbéjum kanam borom ma koy fajal boppam, ñu faj ko une bonne fois pour toutes, mu jeex, ñu jàll ci leneen. Peuple ne non. Ba pare bëgg ñu divertir, ñu leen di divertir, ñu bëgg ñu divertir ci ay ñàkk fayda. Ak lu ñu leen woon yëpp ne Adji Sarr vierge. Ay nit ñëw, Adji Sarr sax dafa am doom, Adji Sarr am, mais lu suñu yoon ci doomu Adji Sarr? Am na doom, amul doom, lu suñu yoon? Ñu woon leen maintes fois ne Adji Sarr vierge, docteur, ab docteur bind. Yow yaa ngi toogaat ba léegi 21e siècle ngay débat ba xam Adji Sarr dafa am doom wala amul doom. Mais le vrai problème, c'est qui? Le vrai problème, c'est le peuple sénégalais. Ku wax ñeneen tooñ nga leen. Le vrai problème, c'est le peuple sénégalais qui refuse de se réveiller, qui refuse de voir la vérité en face.
Qui reste endormi. Docteur moo jàng, nga jàng ba ne ar man rab loo ma ci wax xam naa ko. Kenn du aventuré wu di ñëw ci man di ma débat ay waxu rab, parce que sama métier la, dama ko mun, xam ko, maîtriser ko. Ragaluma ci plateau boo mu yóbbu bu international, mun naa défendre le rab, parce que sama métier la, dama ko xam. Di gëmm nga may wax ay affaire ma koy xam. Noonu la Alfousseynou Gaye moom tam jàng métier gynécologue ba maîtriser ko. Boo ko ubbiloon dagg-dagg, mun na laa wax fond, fin fond, lépp, parce que loolu la jàng. Comme nu ma munee, boo ma waxee dara, bu ma Billy waxee dara, ma ne ko lii punchline la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii next level la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii name dropping la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii punch style la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii jógi jóg la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii wiimi la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii ego trip la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii clash la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii beef la. Mu wax ma leneen, ma ne ko lii slackness la. Nu ma ko aayee noonu la Alfousseyni Gaye moom tam aayee moom tam ci lu mu nekk. Muy métier mu xam ko, maîtriser ko. Mu taxaw ne la kii viergeul te kenn violé ko ci 72 heures yi. Yow nga toog di débat ay débat comme quoi que am na doom, amul doom, fon lu ko jëlee pour bu ma gëmloo ni viergeul. Mais vous avez des problèmes. Le vrai problème, c'est le peuple sénégalais qui refuse de se réveiller, qui est là, ñu koy foowee di ko ping pong. Ngir Yàlla li laa war, yeewu leen. Maham Diallo gënu leen ndey, gënu leen bàyyi. Yeewu leen. Adji Sarr gënu leen ndey, gënu leen bàyyi. Yéen a ko gën ndey, gën ko bàyyi. Chaque jour ma leen 90% ci ñi laal affaire Adji Sarr yëpp ay doomu biiral lañ, ay doomu njaaloo lañ. 99% ñu ciy wax wala ñoom dañ leen a biiral, ay doomu drogué. Adji Sarr doomu biiral, Dior Diagne doomu drogué, caga drogué. Antoine ñàkk jom doomu biiral. Ki nga xam ne mooy Mamour Diallo am na doomu biiral. Soit dañ la biiral wala ñu biiral sa yaay wala nga biiralaate. Mamour Diallo am na doomu biiral. Bassirou Gueye doomu biiral, naan ko tu sàngara, doomu baar. Aïssatou Diop Fall doomu biiral ca Rufisque, doomu biiral Aïssatou Diop Fall. El Hadj Diouf doomu biiral. Ki nga xam ne moom mooy Koura Macky doomu biiral ca ñaari tali, réew na laasana. Ñi ciy wax yëpp, ki nga xam ni moom mooy Fouta Tampi biiral, dañ ko biiral. Gis ngeen nu mujjeg doomam yi. 99% ñi wër affaire Adji Sarr yëpp ay doomu biiral, soit ñu biiral la, soit nga doon doomu biiral. Ñoom ñoo fi indi histoire bi. Bassirou Gueye wax naa leen ko, doomu biiral, doomu baar xurwa. Mais c'est inadmissible. Peuple boo xam ne sax waaye ay doom yu baax juddoo fu baax. Gabriel Kane dañ koo biiral, muy doomam di Inès, ñu biiral ko, mu wax devant tout le monde. Moom it ñu biiral ko. Soit doomu biiral wala ñu biiral la. Mame Mbaye Niang doomu biiral. 90% ci ñuy wax ci waxu Adji Sarr di défendre Adji Sarr ay doomu biiral lañu, soit ñu biiral wala ñu biiral leen. Ay lesbiennes ñoo ci nekk, ay Viviane, ay lesbiennes, ay caga drogué ñoo wër affaire bi. Mais ñun sañu bàyyi takk suñu yaay ci siraatal mustaqim, jur ñu ci siraatal mustaqim, ñu màgg ci sira, yaroo ci siraatal mustaqim. Ay doomu biiral ak ñuñ biiral booloo def seen complot ne ñoom ñoo ñu mën, maanaam seytaan ak i ñañam.
Dior Diagne, Marème Faye, kooku ay doomu biiral yu bëri la baayam am bàyyi fii. Ay doomu biiral yu bëri la baayam bàyyi fii. Yaayam di njaaloo, ci njaaloo lañ ko fasee. Mais tous ces gens là ñoo ñuy manipuler nii. Ñun doom yu baax yi, juddu fu baax, yaroo fu baax, bu suñu bàyyi génnee àdduna, ñun ñu am ci ndono gi. Ñoom amuñu ci ndono, ñoom amuñu ci ndono, wala jur nañ ko amul ndono. Soit ñoom amuñu ndono, soit ñi may leen wax yëpp amuñu ndono ci seen baay, soit jur nañ ñu amul ndono. Ñun ñu am ndono, juddu fu baax, yaru fu baax, màgg fu baax. Ñun ay doomu xaraam ak ñu jur ay doom yu xaraam. Loolu du samay wax de, ay wax la de. Ku jur di ay doom yu xaraam, Yàlla moo leen wooyee loolu. Juddu ci ay juddal ay doom yu xaraam, ñoo formé seen complot di ñu foowee ñun. Tout un peuple, tout un peuple yu juddu fu baax, yaru fu baax, màgg fu baax. Ñoom maa xam Diallo mandikat bii nga xam ne moom mooy procureur Amadou Diouf. Barki démb rek dégg naa ko cagaam bu ko doon woo, moo woo ci numéro bi, numéro bu ko état bi jox. Moo woo ci numéro bii nii, moo woo ci numéro bi gouvernement bi ma ko jox, numéro gouvernement dañ may topp. Seen procureur Amadou Diouf, wallahi la azim, billahi wallahi, ab caga di ko woo, cagatu rek lay def ak mandi. Waxoon naa leen ko, ab benn ci caga yi di ko woo téléphone, di ko enregistré. Ma nga naan ko bu ma woo ci numéro bii, bu ma woo, xool, xaaral ma jox la beneen numéro nga woo ma ci bi, dañ may déglu, je suis sous écoute, je suis sous écoute. Numéro bi mooy numéro bu ko gouvernement bi jox. Mi ngi jox gel bi beneen numéro pour gel bi woo ko, mooy benn cagaam la, benn ci cagaam yi. Amadou Diouf mi mandikat def tat, caga rek la lay caga matin, caga midi, caga soir, laal ko to caga la. Seen procureur bi waa Kaolack la, waa Saam la, caga rek, caga ak mandi, barke alxuraan. Cagaam bi di ko woo pour mu war a dem gul wudang wanko. Mi ngi naan ko bu ma woo ci numéro bi, je suis sous écoute, bu ma woo ci numéro bi, xaaral ma jox la beneen numéro, di ko jox beneen numéro pour mu woo ko ci boobu, pour ñu dem daje, pour mu dóor ko ay gulaale, ay wudang wang. Procureur bi ay caga, ay bordel, ay nankatu sangara, ay toxkatu yamba, ay drogué, ay caga drogué, ay lesbienne ñoo leen jiite, yor leen, ay doomu biiral ñoo leen jiite, yor leen, di leen manipuler, di leen foowee comme pas possible. Man moom sama yaay jurul ab doomi xaram bu mel ni le procureur Amadou Diouf di Pape Diouf, mandikat bu man yàgg mandi boo xam ni langkat boo xam ne maa ngi yore vidéo yoo xam ne bu ma ko génnoon fii mun na xam ñan ñoo ma ko jox. C'est très facile. Yenn yi souvent bu ma la waxee du ma ko nangoo génne, parce que bu ma ko génnee rek moom mooy dana day xam fan la jóge. Je les connais très bien. Ay doomu biiral, ay caga drogué, ay góor jigéen, ay caapataat, ay coggukat ñoo leen jiite, yor seen gàngooru góor jigéen. Ñu ne ñii ay lan lañ? Ñu ne ñoom ay géwél lañ. Ñu toog, ñu dugal leen Assemblée nationale, ñuy saaga waate ay ndey, di yuuxu waate. Léegi assemblée dañ koy feesal dell ak i géwél, ñu yor seen grand boubou. Ay waay, lay lay la laa, waay booy, peuple bi toog. C'est triste. Ay waay, la ñu dal, kan la ñuy bàyyi? Nooteel gi ñuy dund nii, kañ la ñuy wàcc? Kañ la ñuy Yàlla di ñëw sauver? Kaay waay, kañ la ñuy Yàlla di sauver ci toroxtànge gi, xeetu nooteel bi? Waa pap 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 pap, xeetu nooteel bu ñuy dund jamono ji, man xaw ma lu ñu def Yàlla. Waay waay, man fu ma toll ñaanaltuma sama bopp. Maa ngi ñaanal Yàlla, kañ nga ñuy génn ci lii? Kañ nga ñuy génn ci lii liñ nekk di dund nii? Kañ nga ñuy xëy rek rocci ñu ci? Yàlla, ñu ngi dund nooteel bu garaaw a garaaw a garaaw. Benn xeet bu nga xam da nga ko bannir moo jàpp xeet boo xam ne da nga ko bénir, yéeg seen kaw, def leen mbaam, di leen ndulli, di leen ndulli. Bu gudd nopp doon tax a dégg, mbaam kenn du ko ndulli. Peuple bi gudd nopp duñ dégg, gars yi ngeen leen di ndulli. Yàlla, kañ nga ñuy wàcce? Kañ ngay jël doomi xaraam yi ñu war suñu kaw, wàcc ñu? Soit ñu wangeetu, soit xanaa yow Yàlla, comme mënuñu nangoo wangeetu ba léegi, ñii ñu ngi ñu war mbaam, di ñu ndulli, di ñu fowee. Yàlla, kañ ngay wàcce ñii suñu kaw? Ah, sonn nañ de, xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, sonn nañ, lekkuñu, naanuñu, waaye may ñu sax suñu nopp yi jàmm. Bu ñu yeewoo suba guddi, ñi ngi biiral suñu nopp yi, may ñu ñu jàmm. Def nañ ñu mbaam, ñu ngi ñuy wulli, duñu ndulli. Boole ci nag joxuñu lu ñu lekk, Joxuñu lu ñu naan, joxuñu lu ñu fajoo, toroxal ñu bañ na tot, ñu nekk ci ay deb ngir Yàlla. Focus 2024, gars yi, lu la bett mën la de. Focus 2024, l'heure est grave. Gaa yaa ngi ñëw de, gaa yaa ngi ñëw ak i pexe. Waxoon naa leen ko ca avril, ma ne leen dossier Adji Sarr Ousmane Sonko day yeex lool. Bu ma leen koy wax, avril la woon, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre.